Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Sénégal, mbokki waa bitim réew, fu doomu sénégalais nekk, moo xam góor wala jigéen, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Mbokk yi, tey day ñëwuñ pour waxu politique, dañoo ñëw pour naqar wu ñu am ci suñu réew. Du ko waral nag mooy li ngeen di gis muy xew fan yii te kenn yaakaaru ko woon, ndax mbetteel la. Xam naa gëj ngeen maa dégg nag lool, waaye picc ngay naaw ca kaw, waaye xel mi mësul génn ci suuf. Fu ñu mën a nekk, suñu xel ci suñu réew, ndax gaal bu ñu ñëpp duggee ak seeni mbuus, li ñuy ñaan Yàlla mooy gaal ga teer, te gaal googu man ci laa bokk. Bu ñu diggee gaal gi di rëngi-rëngi nag, lu ñu mën a jàpp nañ ko bàyyi wax ca, ndax seetaan baaxul. Ñu am mbetteel nag bu baax a baax a baax ci nii nga xam ne noonu la réew mi doxee. Ki nga xam ne moo ñu waroon procès, muy président Ousmane Sonko, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy encouragé ne ku mu muñ, ndax Yàlla mooy teg ab jaamam nattu. Am na loo xam ne nattu la, ndax xam nañ ne fa mu tegoon tànkam ci commencement ba léegi tegu fa tànkam, ci yéena, ci pas-pas, ci joxe xolam ba mu jeex, jaay bakkanam ak ay nitam, sonn ngir lan? Ngir Sénégal soppeeku. Ndax Sénégal, yéen ñi nekk Sénégal ñépp ak ñi fi nekkul, xam ngeen ne réew mi yàqu na, te yàgg naa yàqu nag depuis 1960 ba léegi. Ku ñëw rek lekk dem, ku ñëw rek lekk dem. Ñun bu ngeen gisee ñu bàyyi lépp lu ñu nekk ànd ak moom, daf ñee wan lu ñu doy. Procès bi keroog bañ ma ko wanee ba gis ko, ma yaakaar bu baax ci ne lii de suñ ci boolee jàpp ñun ñëpp ñaan Yàlla, Sénégal dana soppeeku ba mel ni France wala mu mel ni yenn réew yu mag yi, lu mel ni Abu Dhabi, lu mel ni Dubai. Pourtant mën nañu àgg foofu, ndax dëkk bi nit ñi baax nañ, maam yi ñaan nañ fi, ay goro fi nekk, ay liggéeykat a fi nekk, kër yi fi nekk di kër yi kilifa yi fi nekkoon. Héritage bi ñu fi bàyyi héritage bu baax la, mooy jom ak ngor. Waaye léegi dëkk bi mënul fexe ba dem depuis 60 ba léegi. Am nag génération bu juddu te Ousmane Sonko bokk ci, Diomaye Faye bokk ci, président de la République ak ñeneen. Ñu waxtaan ñoomu neen indi procès, ñoom ñaar ñu d'accord ci, d'accord ci population bi, d'accord ci képp ku bokk Pastef, muy genn kàddu. Ba tax ñun ñii ñu jóg jàppale leen, di ci wax, di ci xeex, di ci wax, di ci sonn, di ci financer suñu xaalis fii ak diaspora bi, fu waay mën a nekk rek sa loxo ngi ci biir Sénégal. Bi Yàlla def ñi fi nekkoon te wóolu wuñ leen woon, ndax dañ daan def ay yoo xam ne yu doy waar, mooy sàcc alal ji fi nekk, détourné kees yi, këpp kees yi, séddoo suuf si, toroxal nit ñi, tëj gor yi, jàpp nit ñuy tëj. Loolu mooy li fi nekkoon. Ñii nag dañu ñëw ne ñoom loolu lañ bëgg mu dakk, ndax Yàlla kat day soppi jamono, te jamono moo war a soppeeku nag, ndax 60 ba léegi mu ngi bëgg a yàgg. Ousmane Sonko ci laa biiram, ci confiance am ak ànd bu ngeen doon ànd nekk ay xarit, mu bàyyi xaritam yépp, bàyyi dëkkandooram yépp, moo xam ñi nekk Casamance, moo xam ñi dëkk Thiès, moo xam ñi ci réew mi, moo xam ñi nekk diaspora bi ak ñi nekk ci parti bi. Lii may wax nag wutuma ci lenn politique taxut, damay wax rek ci Yàlla tax, parce que nag dëgg Yàlla moo ko moom. Ousmane tànn la yow président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wóolu ne la yow la wóolu, yëkkati lépp jox la ko, ni turu président de la République rëyee. Te yow ba nga juddoogu léegi teraanga bu ne gis nga ko, mais bii teraanga mosuloo ko am. Te maa ngi lay yëgal nag ne la yaa ñuy xiif de, waaye ñun bàyyi lañ, ñu ngi waxtaan ak bi jaaw bokk ak yow nag fuñ dëkk, ndax ñun itam ñu ngi dëkk côté Saloum boobu. Say bokk nga am yor baay yu baax ak yaay yu baax. Ku gis sa papa ni mel, gis sa yaay ni mel, xam ne ñu baax la jur. Kenn xalaatul ne di nga dem ba yàgg nga soppeeku, te soppeeku nag baaxul. Garab sax wala mango wala looy lekk sax bu soppeekoo rek amatul njariñ, te yow nag dafa mel ni da ngaa soppeeku. Ndaw sii nga xam ne tey moom kàkktaar la, garab gu mu yéeg rek niru ko, nguur gum lekk ba nguur ga jeex rek mu toxu ba ci des. Su demee ba moom ñu am sikk ci moom, Ousmane xam ko, muy premier ministre, xam xel ne kii kat am na lu mu def, donte kon ak lu mën a xew nañ fexe ba loolu leer, kuy dugg doog a dugg. Waaye suñu nguur gu bees gii bëgguñu ci dugal koo xam ne dafa taq, ndax dañoo woote rupture, woote leeral. Kuy woote leeral na doo indi lu lëndëm. Kon soxna si mayuñ ko muy dugg ci suñu nguur, ndax dafa am lu taq ci moom. Yow président de la République, loolu nga xam ko. Ousmane woote la huit wax.
Ëllëg sa nga tontu ko def leneen. Kon lu population bi gis mooy yow da ngaa bëgg a rocceeku ca la ngeen waxoon. Monsieur Diomaye Faye, président de la République Sénégal, mere nañu la. Mer moo xam ne nii tey mer mi est-ce que dana rees, ndax suñu yaakaar nga bëgg a tas. Man mii jàkkaloo te di wax ak yow nii, jàkkaloo caméra bi, sama ñaari doom ci lañ leen rey balu fetal, comme ni ñuy def rëbb yi def ci rabi àll yi. Kii di Moussa Dramé, boo xoolee liste bi da nga ko ci gis, mu ngi dëkk ca Ndofane. Papa mu ngi tudd Njàpp Dramé, di sama doomu baay. Moom sax bokkutoo ci manifestation bi, dafa liggéey woon ba wàcc rek, traversé booru Parcelles Assainies ci commissariat bi, foofu fa lañ ko dóoree bal, bopp bi tasaaroo, dafa tas. Waaw, parce que le président de la République Bassirou Diomaye, seetlu li ma lay wax, balu fetal buñ dóor ci bopp xale mu tasaaroo. Keneen ki kër gii ma jàkkaar lool di kilifa gu baax, Assane Mbaye, na ko Yàlla yërëm, daaw la wàññeeku, doomam ñu ndax Pape Sidi Mbaye, yaay ju baax ci Kër Massar. Xale bi fii la daan ataaya, ñi di koy yónni, mu nangu lool, topp ma, dégg sama ndigal lu raw sama doom yi, ñu dóor ko bal Kër Massar mu dee. Waaw, président de la République, yow est-ce que yow loolu nga ne nañ ko mës-mësal, duñ ko atte te man nay bàyyi, yow kan loo ma bëgg a jox ak yow fan nga ma bëgg a teg? Tey ngay gone gu tuuti, dëgg la, président nga de, ndax turu président bi moo ëpp lépp, waaye nag xale nga. Waaye nag tey ma nangoon nañ la ne léegi yaay kilifa, donte kon xale gi am na, waaye yaay kilifa. Te tax ma wala xale gi mooy sa awaniru ëllëg, sa awaniru ëllëg bul ko yàq. Te Sénégal yi mer nañ de, te billaahi wal kitaabi, boo xamoon li ma xam da nga dellu gannaaw. Ñii la wër ñëpp dañ leen nax, ndax dañu ne Ousmane Sonko dafa di dafa dëgër, Diomaye moom mburu la rek, buñ fexee ba tàqal Ousmane Sonko rek ñu jël ko sànni. Loolu lañ lay fexeel de. Maa ngi lay waatal ci jëmmi Alxuraan. Te man nag sama wax bariwul, du ma wax pour bàkku, waxuma pour nit ñi dégg ma, waxuma pour ku ma jox suukar. Nee naa fii man soxlu ma ak pal. Xam nga lu tax ma jóg di wax nii? Sénégal la. Ousmane Sonko mii may wax ku baax la, gor la. Fa mu tegoon tànkam bi ba léegi dañoo gisul mu tegg ko fa. Bëgg gi mu bëggoon Sénégal ba léegi gisuñu mu deñ. Koo xam ne tey bu xëyee balaa moo jógee bureau 4 heures du matin jot, te man loolu am naa ci lu ma xam ngir Sénégal. Fii ñuy wax nii sax coono ko dal, waxuma pour neexal ko de, damay wax li xew ak li ma xam, parce que man politique ma, utuma place, utuma ku ma fal, utuma passeport diplomate, soxluma dara. Bu ñu neexee sax buñ ma xam, bu la neexee sax bu ma kenn gis, waaye Sénégal la ma ñor nag. Te it ma gis ku ma doy, muy président Ousmane, muy premier ministre Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla doy na ma. Su ngeen gisee may waxaat, fa ma toogoon teg fa sama tànk, tey la wàllo gën a aay, tey laa gën a ànd ak Ousmane Sonko, tey laa koy gën a jàppale, tey laa gën a jàppale Pastef, tey laay gën a fonk képp kuy Pastef, moo xam ne ci Assemblée nationale. Te wóor na ma ne yéen ñi nekk assemblée, li nekk ci man moo nekk ci yéen, surtout El Malick Ndiaye, ku baax. Waaye soo baaxee kenn du la ko laaj, parce que fa nga jógee Jolof, yaakaar naa ne ay gor, ay buur, ay jànkati alxuraan, ay nit ñu baax foofee nga génne, yow El Malick Ndiaye. Kon awma ci yow xalaat, wóor na ma wóor Yàlla ne la ndawal Ousmane Sonko nga. Président Diomaye nag, ñun suñu xol fi mu ne mënut a ñëw ci yow, ndax dañu gis fi nga bëgg a jaar ak Ousmane Sonko, te loolu war la. Te Yàlla nee na ci Baqara: yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum. Wor moom borom ci boppam rek lay jëm. Te wa maa yash'uruuna nag, pertement rek, fi quluubihim maradun. Ji nga Yàlla da ko topp, fazaadahum Allaahu maradan wa lahum azaabun aliim. Da ngay feebar mu dolli ci feebar, duma la, mbugal la. Workat bu nekk foofu ngay mujj, amul kuy wor mu jig la. Baye Abdoulaye daan wax lu mel noonu, lu lay tumaa ren ba doon te defoo ko bon du yow. Kon monsieur le président de la République Diomaye, Sénégal yi mere nañ la trop, 100% nag laa lay wax. Xam nga maa ngi tel wax télé bi daa ma du ma waxantu. Tey boo bëggoon jot Sénégal tey da nga koy ñàkk 100%, te boo fexee ba tàggoo Ousmane Sonko ñàkk nga lépp, kenn dootu la wóolu. Hay boo fekkoon tey Ousmane fam lam la joxe woon ne la am jox la nguur ni nguur neexee, bul yaakaar ne Yàlla la ko jox de, na nit ñi bàyyi loolu. Gis nga Sénégal lu baree bari, ku def lu bon ñu ne nañ ko baax, Yàlla teyu ko. Lii moo tax tubaab yi boo defee lu warti def dañ lay teg yoon, waaye Yàllaa ko dogal ak nañ koy waxtaanee ak Yàlla bëggul loolu. Yàlla kenn ku ne ñaari baay ak yaay la jur, mais du tee Yàlla la sàkk. Sa baay ak sa yaay ñoo ci ñoom nga génne, waaye Yàlla la sàkk, te mënoo bañ ne Yàlla la sàkk. Yow nguur gi boo ko jotee tey, Ousmane Sonko moo jël nguuram jox la, Yàllaa ko jox nguur, mu bañ Sénégal perte, mu xeex ci ay nit loru ci, mu jël nguur gi bàyyi ay xaritam, bàyyi ay àndandooram, bàyyi ay nijaayam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi ñépp ba Casamance. Pourtant am nay jàngkat yu mel ni yow. Mu ne damay joxe nguur gi, may tànn koo xam ne man maay moom, moom mooy man. Ñu ne kan la? Mun a Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñëpp tàccu, ku nangoo ku nanguwul. Am na sax ñoo xam ne d'accord ñu doon.
Li ëpp Sénégal dañoo d'accorduñ ci, waaye nag comme gëm nañu Ousmane Sonko ndax kàddoom dafa dëgër, ñu fekk si ko ci, ñu fal la. Yow nga bëgg a dindi loolu, wane ne man léegi Yàllaa ma fal, ñu naan la waaw, Yàllaa la fal, Ousmane falu la. Dañ lay nax de, dañ lay nax. Ousmane Sonko moo la fal, Yàlla falu la. Qul allahumma malikal mulki, jàng nañ ko tuuti, mulka man tashaa wa tanzi'u, Yàlla da maay joxe nguur te maa koy foqat ci. Wa tanzi'u la wax, man Yàlla maay joxe nguur, maa koy foqat ci. Foqat ci nguur gu nekk buy dañ ci borom du neex borom. Ki fi nekkoon bi mu dem neexu ko, mais Yàllaa ko foqat ci. Yow nga gis ñi rey nit ñi, 87 xale, ay bali fetal, ñii seen tànk damm, ñii ñu seen bopp toj. Te yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu xam nga ko, dégg nga ko. Yow nan ngay mën a jëlee sa tànk teg ci kaw loolu, nga nañ ko waxtaanee rek mu nax saay, ñu continuer dem? Loolu mën naa am. Man mii mën nga fexe sama ñaar doom yi ñu rey leen, nga ne nañ bàyyi mbir mu jeexee nii. Yow xam nga ne loolu du am. Fi mu nekk nit ñi yow lañ sikk de, yow lañ sikk. Te ma wax la ko nag mu leer, gis nga man du ma waxantu. Ousmane deful dara. Ousmane li mu waroon def lépp joxoo ko ko. Am te bu ko sa loxo laal la, am te bu ko sa loxo laal, màcc si ngoom ba mu jeex nga joxe ndabat li. Loolu dafa mel loolu nga jox Ousmane. Yow lu tax yow en tant que président de la République ak ngor gi la Ousmane jox ak teraanga ji, man su waroon yow damay jël lépp ne ko nag doo ma gën a gore. Maa ngi dëkk fii Caajaay, maa ngi dëkk fii Fatick, maa ngi dëkk fii Saloum, maa ngi dëkk ci Sénégal yépp. Doomu Sénégal laa, doo ma gën a gore. Séeréer laa, o séeréer refum. Léegi jox nga ma président de la République, jox naa la lépp luy exécuté. Man tam man daal li may def mooy toog. Su ma waree tukki rencontré, ma tukki rencontré wu. Su ma waree ñëw mooy tukki dag ma yëg, loo ma tere ma bàyyi ko, ndax yow moo la fare mag benn yoon, te mag rek cër la. Waaye loolu yépp mu bañ a perte, jël nguur gi jox la ko. Yow ngay dem ba yàgg nga bëgg a jël loolu di ànd ak ay nit ñu lay complété, di dox sa diggante sa xarit, sa wóolare, sa doomi ndey, ba yow nga tuddee yaayam doom, tuddee ko doom. Xanaa loolu nga waxoon bon dafa amul. Yow koo tuddee doom, tuddee ko sa yaay, yaakaar naa ne doo réeroo kooku. Bu dee affaire bi dëgg la. Hey, président de la République, boo xamoon ni Sénégal yi meree la, Saalum la, Kajoor la, Bawal, bitim réew, ñëpp ànd mere la, ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la nit ñi àndal de. Man mii moom laa àndal 1000% ak sama waa kër. Te élection bu amoon tey jii, sama waa kër képp ku ma xam, koo xam ne tey wóolu nga ma Ousmane Sonko, dem leen ngeen woteel ko, na ñëpp ànd ak Ousmane Sonko. Yéen waa Sénégal, muy fii Ndakaaru, muy ci région yi, muy bitim réew, maa ngi appel di ñaan nag, force ñu kenn, yéen ñëpp topp leen ci gannaaw Ousmane Sonko. Parce que lu tax? Hey, waa ji, ñun dañuy seet nag te jàng nañu, am na lu ñu xam, dox nañu àdduna bi. Kii bu toogee fii ci réew mi, léegi réew mi àgg comme Dubaï. Kii bu toogee fii, te li ma leen wax nii bind leen ko, Ousmane Sonko bu jotoon li mu war a jot, Jomaay jox ko li mu ko war a jox, jox ko exécutif bi mu tekk ci loxoom, Ousmane doxal. Waa daw yi lu ko waral? Ñu jël alal réew mi daw. Lu tax ñu daw? Ku deful dara dina daw. Ki fi nekkoon yore exécutif bi, régime bi fi nekkoon jël alal réew mi yépp. Monsieur le président de la République, wax jii ma lay wax, yow laa ko adressé de, te man mii sa mbokk laa de. O séeréer refu, o séeréer refum, dégg naa séeréer comme ni ko déggee, di am ci ay mbokk dëkk diggante Jaxaaw, Siin ak Saalum. Kon dama laa mbokkoo, dama laa mbokkoo, dama laa mbokkoo ba pare nga nangu nga nekk sama président de la République ci ndigalu Ousmane Sonko. Kon ngelawaay, wallahi lii ñu lay fexeel nii, surtout ndaw soosu nga xam ne moom fu tooy mu dal. Gis ngeen weñ fu mu dal rek, xamal ne ndox fa nekk, bu woowee rek mu naaw dem feneen. Ku nekkoon ci Macky Sall, nekk fa lu nekk, xëy xëy benn bés xuloo fa génn, nekk feneen, am loo fa def, loo fa luubal, nga bëgg a jaxase ak waa jooju nga xam ne seytaane la. Dinaa ko wax nag, seytaane pire. As mooy ba Jomaay, as mooy Jomaay. Yow yaa ngi kontor Jomaay mooy Ousmane, Ousmane mooy Jomaay. Yow loolu nga bëgg a kontor, xam nga ne yow yaa bon. Danaa la wax yaa bon, du ma tudd sa tur nag, waaye ki koy def, yow mi koy def yaa bon. Yàlla ñu Yàlla musal ci naafiq bu bëgg a jaxase réew. Nga xam ne boo xoolee kanam gi day mel ni gaynde gu wanent ne këmm. Koo xoolee gaynde, boo xoolee rek ki gis nga nit si maamam fi wu jooyim nit ku ne rek kanamam nga naan aas mooy Jomaay, Jomaay mooy aas. Maanaam yaa ngi bëgg a dindi li fi nekkoon démb nga xam ne ñëpp ci d'accord. Yow kenn nit nga taxaw bëgg ko dindi tey. Lan mooy aas mooy Jomaay, Jomaay mooy aas? Yaa xam nga ne yow yaa bëgg a tas Sénégal, mais du la jig. Maa ngi lay waatal ci ne ñun ñii waxtaan ak bi jaaw xëy na sax baaxuñu, waaye hey, wallahi, monsieur le président de la République, Ousmane mii boo ko fénqee, bindal nag li may wax, na ko Sénégal yëpp bind ci téere. Waxoon naa ko fi ca vidéo yi, seet leen ko. Képp ku ko songu Doo ko nettali, du la jig. Képp ku song Ousmane Sonko bëgg koo toroxal, Yàlla moo lay toroxal. Parce que nag dafa am tànneef, Yàlla mooy tànn, Yàlla mooy tànn. Wax na ko ci Alxuraan, Yàlla mooy bind ba pare tànn ci lim bind lu ko neex, mu def ko nu ko neexee. Est-ce que yéen xam ngeen, wax naa fii keroog, subhaana la si asra bi abdihi laylan, ku ne xam ne min masjidil haram ilal masjidil aqsa allasi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina ila axiri aya. Képp koo xam ne def nga lasraar, dem nga ci arab yi, dem ba Baxdaad, dugg ci Saalum, daaray Saalum yi, ay coyee nag, ay kër ma, dugg ci àll bi, daara ju ne nga toog fa, def fa ay fan, mag ñi yor la li ñu yor, nga yor ko ba calculer, ba xam lasraar, ba xam dëgg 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 bi diw domaine xel mu nu joom. Nga xool Ousmane Sonko, ay ceeneer la am, ay ceeneer. Waxuma ko pour tagg ko de, mais képp ku ko song bëgg ko trahir, yow la Yàlla di dal sa kaw. Te nag maa ngi fi, ñu ngi fi, ñu xool ñii nga xam ne dañoo jël alal réew mi. Seet leen hôpital yi rek. Monsieur le président de la République, jëlal bés nga dugg hôpital Fann, demal Dantec, demal CTO, fu li toog. Waxuma sax malade yu ñu indi malade, dañu leen di jóor ci suuf, ñu tëdd di binni di binni, ñu naan lal amagul, amaguñu fu ñu teg. Ñi ñu ko xañ mooy ñi jël alal ji daw, ñoom rek ñoo indi lii. Waaw, ñi yàq réew mi, yow président de la République nga ñëw ne da ngay defar, ne rupture nga wax ba pare, rupture boobu nga xëy benn bés ànd ak ñi fi nekkoon démb. Palais bi, yéen la ngeen waroon def mooy ba ngeen faloo rek ngeen raxas, dindi ñi fi nekkoon ñëpp. Yow ku la kontoor man nga ko fàtte mu dina liggéeyal. Ku wax dara Ousmane Sonko, kenn du la wax dara. Boo waxee jëm ci Macky Sall, ñu jàpp la, def la mandat dépôt. Man tribunal bi daf ma jaaxal, te yéen waa tribunal li may wax yéen a ngi koy dégg. Képp koo xam ne wax na lu jëm ci Ousmane Sonko ba saaga ko, dara du ko ci fekk. Waaye boo waxee Macky Sall rek, ñu ne da ngaa def diffamation, jàpp la, yóbbu ci kaso bi, def mandat dépôt. Kii fi nekk nii, Pape Ablaye Touré, sama doom, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Waat naa ci Yàlla, su ma xoolee sama ronge day jot, day jooy. Yàq yaramam yépp, mu yor ndey ak bàyyi, yàq kaliiram nag fi mu tolloon ci magistrature, bëggoon a réussir, ñu jàpp ko. Waxuma sax, waaye gàllankoor boobu ñu ko teg, ana kan moo mën a fay loolu? Ki ko ko def mu ngi fi, xam ngeen ko. Président daal bi gis ngeen ki ko ko def mu ngi fi. Lan moo tax ñu koy wëncëng wëncëngee? Moom moo gën, moom xanaa moom jinne la wala malaaka la wala yonent la? Est-ce que moo gën yéen tëj kaso foofu ba léegi kenn tëju ko kaso di ko takkal lam wuru koo takk kaso ba ca war a dem. Waat naa ne li fi Yàlla teg, soo ko bëggee dindi, Yàlla ngay jàkkaar lool de. Yàlla gis nga, man sama kàddu yii damaa bëgg nga déglu ko, jàpp ci, téye ko, te xam ne man mii di wax sa jàmm rek tax may wax. Ndax tey bu naqaroon tey ma jóg dem fu ma jëm, maa yoo bokk fu ñu jëm, yoonu Kaolack la ñu jublu. Kon su may ràcc damay tey ci sa côté. Dellul gannaaw. Ousmane Sonko jël ci lim am jox la, Yàlla joxulu ko, Ousmane na la ko jox. Yàlla Ousmane la jox, Ousmane sédd la. Boo dégloo nit ñi nag, ñu naan léegi te jamono Senghor nii la meloon nag, jamono Mamadou Dia nii la meloon nag, nii nga war a def, boo ko defee tubaab bi jàppale la, nga def nii, parce que mën nañu jaar fii def assemblée, mën nañoo fexe ba yooyu ay plan yooyu noonu ñuy wax yëpp nax saay la, dara du ci dëgg. Parce que Yàlla mooy bañ. Fi mu nekk nii, Yàlla bu ci boppam mooy bañ de. Gis nga fi mu nekk nii, boo xalaatee ku xalaatee sa xel nag, da ngay defe ne gañe nga, mais li ngay xalaat ñi dala ko xalaat la, dara jubu ci. Yéen ñëpp nag, waa àdduna bi, ànd leen ak Ousmane Sonko. Maa ngi leen koy ñaan, parce que képp ku ànd ak moom doo perte, doo torox, parce que Ousmane, Yàlla ànd ak moom de. Man Ousmane nee naa leen fii sama kër tànkam jëmu ko fi, mais sikkuma ko parce que amul jot, wallahi amul jot, te jégal naa ko. Fu ñu mën a nekk seeni bureau, sama tànk musu fa jam. Ñi ma àndal mun naa ne xam nañ ma, mais musuma cee jox loxo kenn. Kon man doxuma pour intérêt, billahi doxuma pour intérêt, doxuma pour intérêt. Yàlla teral na ma démb balaa tey ñëw. Kon man du ma jóg di daw daw yenn daw yi, déedéet. Waaye nag Sénégal daf ma ñor de. Fan yii yëpp nelawuma. Bi ma ñibbisee ba léegi sama xol dafa jeex, damay lekk ba yàgg sama sëpp sama loxo, ma ne waaw, Sénégal ni mel, sama doom yi rey, ñaata doom lañ rey, ñenn ñi tëdd hôpital, ñi seen place tas. Bassirou Diomaye Diakhar Faye xam loolu, Ousmane Sonko ne ko nañ defar dëkk bi, léegi jox nañ ñu lépp. Kon nag yow man jox naa la nga nekk njiit, ma topp ci sa kaw, ñu bokk liggéey. Ñu dema dem ba yàgg, loolu nga xam ne moom la Ousmane war a def, yow nga téye ko, Ousmane mënul def dara. Di wax ak ñoo xam ne ñoom ay noon lañ. Mbooleem ñu ñëw ci ñëw, mbooleem ñu ñëw fi ne nekk sa wet, ñu sëpp ñëpp ay noon lañ. Gisal ma rek, As mooy Jomaay, Jomaay mooy As. Woowu kañ nga commencé dégg loolu? Est-ce que yow loolu boo lay noon boo lay noon ci palais bi, yow baat boobu indi wala palais de? Ousmane ay Jomaay, Jomaay mooy Ousmane, moo la indi palais. Waaye As mooy Jomaay, Jomaay mooy As, indi wala palais de. Nga xam ne ko loolu ay tappale la. Ki koy wax jubul, te yow xam nga ne jubul. Ki koy wax jubul, te yow xam nga ne jubul.
Xoolal alal ji jël ci réew mi. Man li ma jaaxal mooy sàcc ak Sénégal bu doon 1 million sax ñu ne bokk wala 500 000, waaye diw jëm na 20 milliards, diw jël na 21 milliards. Li ma naqari nag, jël ay milliards ba pare dem ca France nag jàkkaarloo Sénégal. Président de la République, sama message bi yow yaa ko moom. Sénégal yi mer nañu lool, te lépp loo yaakaar ak loo nas ak ku la ko ma su fekkee dafa am ancien président yu nekk sa gannaaw naan la waa man nii laa yoroon réew mi, réew mi nii la doon doxee, ñii bu leen topp, Ousmane dafa tàng, day jàpp fii nii, ñu ngi lay nax. Parce que ñuy wax ci suuf ne kii xamul dara, bis buñ fexee ba Ousmane ñàkk rek benn fan ñu sànni ko fële. Te billaahi ci loolu lañ nekk. Yow xam nga ne wa Sénégal dañu xëy xëy rek ne la yaay président de la République, problème sama nga ko am, parce que président de la République du caaxaan. Ah waay góor gi, seetal sa diggante ak sa borom. Ku la jox lii yow sax ca yoon bam la ko joxee sax, su ma doon yow boo toogee benn at nga ne ko kaay Ousmane kaay, mu nga ne ko nag defal nga ma teraanga, man séeréer laa, gor laa, damaa nàmp ngor. Kon nag li may bëgg mooy nañ def élection nga jël, ndax gor day regg. Nañ def élection nga jël. Yow sax loolu mën nga ko wax Ousmane sax de ko man li nga ma defal rëy na ci man rëy boo xam ne du ma ko ñidd, waaye lekk ba ñiddi bool ba set wecc nga bal ba bëgg bëgg bënn bool bi, mais loolu ëpp na. Yow président de la République ñeme nga di laa hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Yow nga fekk nit ñi ñu rey leen, ñi leen reyoon ci dëkk bi ñu bëgg leen a àtte, nga ne nañ maslaa. Lan la ñu maslaa? Te dañ la te ñàkkul nga wax ay nit ñu wax la loolu. Du ma la dépassé nag ak loo nekk nekk président da nekk nekk doom, parce que sama doom yàlla mag, waaye nag dama laa def kilifa ndax turu président de la République Yàlla moo la ko jox, waaye daf koy jaaree ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom la Yàlla jox, mu jël jox la. Bul fàtte baat boobu. Ousmane Sonko moo la jox, Yàlla joxu la. Ousmane su bañoon bañ laa jox dara, doo nekk président de la République. Képp ku lay waxal te nag nañ moytu jigéen ñi, cey nañ moytu jigéen ñi. Aljana lu ñu fa jëlee jigéen bu laal garab gi mu laal ko. Nañ moytu pexeem jigéen, jigéen ñi nañ yem seen place. Diggante kuy liggéey ak état di liggéey ak ay nawleem, jigéen ñi bu leen di dugal seen loxo ci lu seen yoon nekkut. Yéen góor ñi aussi dalee ko ci man, min kay di kunna inna kay di kunna azimun, Yàlla ko waxal boppam. Nañ bàyyi xel jigéen ndax seen pexe dafa mat. Lu bari lu yàqu jigéen a ko yàq. Ñooñu jur nag du ñëpp nag, am na ñu bari ñu baax, ñëpp bonuñu de. Ndax boo ne jigéen tudd nga sa yaay. Kon man du ma wax mukk loo xam ne nii tey safaanoo, du ma wax mukk lu bon, waaye sama xol jeex na nag. Yàlla xam na ne 3 fan yi sama xol dafa jeex takk, ndax Ousmane bi mu wootee le 8 man de dew ma, parce que dafa fekk ma am fii ay gan. Waaye nag ñaan naa ne Yàlla na mujj ci jàmm, ñaan naa ne képp ko fa dem Yàlla nga ñibbi sa kër ci jàmm. Déw ma, waaye sama ñaan dem na. Waaw, mu wax la mu wax, wax ko ci soxna su baax soosu nga xam ne yaaram la, dëkk ca Bambey, Adja Ayda Mbooj mu baax moomu di gor, nga xam ne mënu xool sax nit. Waxuma ko tàgg ko de, waaye dafa am yar, am teggiin, jub, nekk nit ku baax, ku bëgg Sénégal, yàgg Sénégal. Ousmane ne kii kat moom laa jiital, yow ngay tukki ñëw ni man kii laa jiital, mais indi nga problème. Yow xam nga ne problème maanaam ñaari yëkkale yoo xam ne dañ doon naan ci mbarke ba yàgg ñu bëgg a mbëkkante, loolu laa gis. Bul nangu loolu nag. Yow la nit ñi mere nag, yow président de la République, yow la nit ñi mere, merewuñu Ousmane de, te nit ñi Ousmane lañu àndal. Te lii soo ko defee ëllëg nga bëgg a jox Sénégal benn doomu aadama du la sànni carte, ndax da ngaa yàq suñu yaakaar. Te lii bu continuer suñu yaakaar nga bëgg a yàq, yaakaar yi jaami Yàlla yi. Gaal gaa ngi joow, yaa koy joow, xam ku jël ay martu di bënn, yow ngay joow gaal gi nga doo ko wax dara ba gaal gi ne përëb bënn, ñëpp suux. Ci loolu nga nekk. Nañ atte ñi rey nit ñi, nañ leen atte fu waaye mën a nekk, daw nañ la jëli. Te it nag imaam Alioune Badara Ndao biñ koy jàpp am na ñeneen ñu ko boole leen jàpp leen, ay joxaaneek ay ñooñu ba léegi kenn bàyyiwu leen ay 20 at. Man nag gëj naa cee gëstu sax, xaw ma ndax bu fekkee ñu nga ca kaso ba léegi. Toppatoo leen ñooñu ñu génn, bu dee ñu nga ca kaso ba nañ leen génn, bàyyi leen, dara jotu leen, defuñ dara. Bàyyi nañ imaam Alioune Badara Ndao gaañu na, ñañ leen jàppandoo di leen accusé, dañ accusé dara amu ci. Mais dafa mel ni fi nekk nii régime bi fi nekkoon mooy doxal, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, régime bi fi nekkoon dafa mel ni mooy doxal, mooy exécuté. Nit ñi defuñu de, xam nañ da xew de. Dellul gannaaw fa nga jugee woon, dellul fa nga jugee woon. Ah déet, Sénégal yi mer nañ de, ñun ñii di ay paa mere nañ la, te du ñu ànd ak yow nag. Benn Sénégal yi du ànd ak yow, te Sénégal yi yéen ñëpp dellu leen ci Ousmane Sonko, parce que ñun xool nañ, xam nañ ne avenir u Sénégal gannaaw Yàlla moom mii actuellement ci loxoom la nekk, parce que am na yéene bi, am na passeport bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax asalaamaaleykum.